Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Presse bi dañoo xëy wax ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Baye Assane nee nañu saisir na lu toll ci sept banques, maanaam juróom-ñaari banques yoo xam ne daal lépp pour xaalis bi nga xam ne moom la ko Ousmane Sonko waroon fay. Mi ngi noonu. Léegi nag li jaaxal ñu baree baree bare nag mooy nan la Mame Mbaye Niang ma ne ñëw di ngër-ngëri di laaj xaalis boo xam ni dafa nekk procès en appel, ndax buñ fàttalikoo bi ñu joxee décision bi, Ousmane Sonko dafa defaat appel. Kon daal fi mu toll nii décision bi daanoogul ba Mame Mbaye di laajub xaalis. Loolu la ñu bari wax.
Mame Mbaye wax na dëgg.
Waaw.
Ndax da lay leer ne Mame Mbaye ba nga ko gëjee dégg, moo Ousmane Sonko la woon.
Mame Mbaye.
Waaw.
Waaw, mais ministre la.
Bu dee ministre, déggoo ko si liggéey, déggoo ko si luñ ko tudd ni ko Mame Mbaye ñu ngi ko siy woo, déggoo ko si lenn. Yow sax, est-ce que xam nga ministre bi mu yor?
Mame Mbaye. Xaw ma ko de.
Xamoo ko?
Waaw.
Xamoo ci lu mu nekk ndax bi.
Mais mi ngi liggéey rek.
Ah, man de wóoruma, ndax bi affaire Ousmane Sonko bi ñu ne àtt nañ, daan nañ Ousmane Sonko, déggatuñ ko, ndax ñu bari dañuy dafa feebaroon faju ji.
Loolu la ñu waxoon.
Am nañu wax loolu.
Feebar.
Faju ji.
Pourtant photo ministre yi bu dee Modou am na ko. Ci buntu palais Mame Mbaye ngi ci, Mame Mbaye faju jiwul.
Photo ministre yi bu la neexee Aly Ngouille Ndiaye da nga xool da nga ko ci gis.
Non, bu mujj bi laa wax.
Bu mujj.
Yéen démb bi ngeen def wax sa xalaat bi ñu leen illustré bu bees la.
Ginnaaw wax na tey kay dafa faju joon laa waxuma ne ma ngay faju de.
Dafa fajoon.
Dama ne am na ñuy wax loolu.
Ok.
Wóoruma. Mais moom am na droit def nii mu def ci Ousmane Sonko, ndax élection yaa ngi ñëwaat. Ñoom Amadou Ba mi ngi contacter ay nit, mi ngi leen di woo ñu am njariñ. Ñu am ay nit, mi ngi leen di woo. Il faut que nag moom mu yëngal ñu xam, mu xam ne deewagut ci politique.
Waaw.
Ndax bu tuddut Ousmane Sonko, nit ñi ñëwaat ci Mame Mbaye nee na ne Mame Mbaye nee na ni.
Kon 200 milliards yi kon ruube la, 200 millions yi ruube la.
Waaw, pour mu yëgluwaat rek ñu xam ne deewagut. Xam nga ñu bëri jàpp nañ ne Mame Mbaye moom ci wàllum politique si fi ni julli tubaab pare na ci Sénégal.
Waaw.
Kenn tuddutu ko, kenn lijjanteetu ko ndax acte bi am. Mais il faut mu yëngalaat ñu xam ne Mame Mbaye ngi nooyi ba léegi deewagut.
D'accord. Alaaji, Mame Mbaye de mi ngi laaj Sonko sax, gaa yi may fàttali ci commentaire, nee na koon 15 doo ko laal, xaw ma 50 francs la xaw ma la ko waxoon. Mame Mbaye nag ma ngay revendiquer ba léegi ñuy jox ko li nga xam ne mooy 208 millions.
Waaw, xam nga boo xoolee ci côté xaalis bi rek, pour man doo gis ki, pour man quoi, sama gis-gis, doo gis li nga xamante ne bi moo sabab génn Mame Mbaye bi. Parce que génn Mame Mbaye bi da nga war a xool timing bi, fu yëf yi toll ak lëfin ki lan la. Pour man génn Mame Mbaye bi, boo ko calculé wut ak li war a ñëw jeudi, pour man mën nga fausser li nga xamante ne bi mooy mbir mi. Parce que jeudi am na lu war a xew ci Casamance.
Dinaa ci ñëw.
Waaw, mais dama ne loolu moo kiiw Mame Mbaye, génn Mame Mbaye bi dafa lié de. Waaw, parce que Mame Mbaye génnam bi du génn bu lool de, du génn bu kii de. Waaw, parce que dafa am noo présenté juge ba.
Waaw.
Ma nga présenté juge ba la tax nga xam ko. Ñoom xam nañ ko.
Du dëgg. Ak génnu Mame Mbaye bi ci moment bi mu génnaat.
Mais procès en appel la.
Waaw, mais loolu day junju rek que ni ab carte boo xamante ne bi maanaam budul bii di bii, maanaam boo ko jàllee fii dinañ ko lijjanti ji waat ak Mame Mbaye.
Waaw, Yaa ngi boole ñaari sujet yi de.
Ah, mais loolu moom mooy li mbir mi ne dafa taqaloo di. Bu fekkee ne dañuy analyser, waaye bu dee dañuy wax ne waa Mame Mbaye de génnam bi nii ak nii, mais bu fekkee ne dañuy kii mënuñu
Non, man léegi man ci angle bi ma la soxlaa mooy procès en
Angle bi ko soxla, man angle bi mu leeree ci ban kañ laay wax. Léegi bu ñëwee foofu mën naa cee wax, mais bàyyi ba kañ ma dem ci angle bi ni mu leeree.
Non, non, Waa, xaaral rek, Non, Léegi man De non, pas li nga bëgg ma wax de.
Bul ma wax loolu li nga bëgg ba wax.
Dama ne léegi procès en appel la ñu wax ni.
Ah, kay.
Procès maanaam décision bi daanoogul. Mame Mbaye génn di laaj.
Waaw, génn bi laa la wax ne la signal la pour ne bu ñu pour kële ne ko bon tamit même bu fekkente ni def nga ni
Pour ne
Ñàkk na fële.
Fii moom bii mi ngi ñëw.
Non, waa loolu yow da nga koo xalaat.
Maanaam ñu ngi koy Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy génn Mame Mbaye bi.
Maanaam yow da nga koo xalaat.
Génn Mame Mbaye bi bu fekkonte ni bi tey boobu ba ndëgëri gisoo mu génn, timing bi c'est bien choisi, heure bi nga xamante ni moom la Mame Mbaye génn. Waaw, maanaam à chaque fois ñi ngi lay wan ne la mbirum Sonko leerugul.
Bul fee di
Waaw, maanaam buñ demee ba ñenn ñi am espoir, yaakaar ni ah yëf yi de leer na wala mi ngi jëm ci yoonu leer, parce que lii ak lii ak lii, ñu indi laatal la leneen luy wan ne la leeragut.
Waaw, mais Mame Mbaye moom lii mu def.
Waaw.
Maanaam lii taxul mu leer.
Mame Mbaye
Parce que bu génnee, man mii dong daara xaw ma droit.
Waaw.
Léegi nii ma toog ñun ma pourtant décision bi war daanoogul.
Waaw.
Bañ condamné Ousmane Sonko.
Waaw, foofu Xam nga loolu xam nga ko.
Kon kay mënta laaj 200 Waaw.
Xam nga loolu xam nga ko. Xam nga boobu nag dañ ne woon lu tax loolu nekk en attente.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw, léegi lu muy laaj 200 millions.
Kenn Do 200, Mame Mbaye 200 millions yitteelu ko sax, du mbirum 200 millions yi de.
Ok.
Mbirum 200 millions, Mame Mbaye, ni ma la ko mën a waxee, pion la bu ñuy dox ci xool jamono juñ ko war a dox. Mame Mbaye du dara ci jeu bi.
Waaw.
Jógal mu jóg, toogal mu toog, noppil mu noppi, demal tëri mu tëri. Mame Mbaye loolu mooy mbiram. Yaa ngi dégg? Fi mu toll nii dafa jóg, c'est parce que jógal la mu daa dee jóg naan waaw sama kii yeeg loolu ak loolu, maa ngi saisir banque yeeg affaire yooyu, gars yi tiitire ko. Léegi lii préparé nañ ko ba teg. Léegi bés bu ñu amut fële lu leen neex, bii mooy démarrer.
Yow Mame Mbaye yor procès nga naan dañ naan ko jógal mu jóg. Te Mame Mbaye moom procès.
Mame Mbaye procès Mame Mbaye ki mu joteel, Mame Mbaye ñaata yoon la ko waxal wax joo xamante ni bii wax ju wérut la, wax ju amut, ñaata yoon?
Joteel ki mu joteel.
C'est que pareen saay xam nga ci politique dafa am loo xamante ni bii moom la ñuy wax séq. Maanaam tey jii xam nga tey jii am na ñoo xamante ni bii tey buñ génnoon fii ci mbedd mi, mën nga leen a dégg ñu saagaante, mais terewut ay xarit lañ.
Waaw.
Maanaam dañoo jàpp ni séq nañu saagaante.
Ah way, ci xaritoo.
Ah, am na ñoo xamante buñ génnee fii dañuy mën nañ saagante ba tëggante dënn, waaye dara du xew. Xam nga après buñ jógee ku ci nekk ne fils fils ah kay non, am nañ ñoom esprit ba toll foofu quoi, amul problème, comprendre nga.
Alaay loolu du xaritoo.
Jàppee wuñu ko problème. Waaw, ki sama fils la, sama lii la, xam nga booy bi dafa maanaam buñ koy wax ñoom sax ci façon kii lañ koy wax quoi, comprendre ci politique. Xam nga Mame Mbaye li mu wax yépp jëmale ko ci Ousmane Sonko, xam nga ni tey loolu bu ko ci Ousmane Sonko yóbbu woon ci yoon, ana fan la mën a justifier li mu wax, fan la ko mën a leeralee? Amut. Ah déedéet, wax yu garaaw yoo xamante wax na ko, dégg nga wax yi.
Waaw.
Wax yoo xamante ni ña kenn du ko toog sax di jaar di ko fàttali ko sax dafa ñaaw.
D'accord.
Xam nga donc ku mel noonu ba noppi yow nga ñëw benn bis naan daf maa sosal, daf maa waxal wax joo xamante ni bi te lim lay waxal yow mu wóor na ni yow ci sa jëmmi bopp yow yaay rapport bi. Yow yaa tax Mame Mbaye rapport bi de moom moo taxaw fu ne ne am na, moo ko wax, moom moo ko def kii, moo def ay vidéo yoo xamante ne bi expliqué ko. Moom mooy rapport.
Aywa.
Yow ngay rapport ba noppi di war naan ana rapport bi, waaye nag rapport du gis ni moom rapport la.
Ah.
Ah, du ko gis, parce que gis këyit yëpp pour ñoom këyit lañ rek, këyit bii dañ naan la contrat asana ci ne. bii ñu ne la contrat Lépp di contrat, këyit bi moom pour moom këyit la rek.
Moom ban këyit la ci këyit yi? Moom ban këyit la ci këyit yi?
Moom mooy rapport bi.
Baax na.